Bismillaahi rahmaani rahim. Ñu fas yéene leeral ay bayit yoo xam ne Sëriñ Ibrahima Diop Almashari moo ko bindoon Sëriñ Touba. Sëriñ Ibrahima Diop Almashari nag di kenn ci mag ñi toppoon Sëriñ Touba, mu bokk ci ñi ëpp lu ñu bind ci sëriñ bi ci ay xasiiday tagg ak di ko kañ ak di sant Yàlla ci moom. Léeg-léeg daan na ko bind xasida yoo xam ne sax bu ko sëriñ bi gisee da ciy bëgg lool, ba daan ci def ay commentaire wala sax ma tontu ko tontu lu dal xel, mbaa di ko bégal, mbaa mu di ko ci ñaanal. Bokk na ci xasida yooyu nag xasida gi nga xam ne sëñ Ibrahima Diop ma nga cay wax naan: Jazallahu xayran man hadaani li tawbatin waxad kittu an urda bi aswaai hawbati. Jazallahu anna cheikha ahmada xayra ma jaza naasixan an nusxi mari'in wa mar'atin. Tayaqan bi anni tubtu tawbata azimin li gaafiri zanbin nicma qaabilu tawbati. Wa asalu subhaanahu an yuqiimani maqaama rida min gayri suxtin li jannati. Loolu Sëriñ Ibrahima Diop daf ci wax naan: Yàlla na Yàlla fay borom Tuubaa ngën ji fay, moom mi nga xam ne moo ma gindi jëmee ma ci ak tuub, te lu jiitu loolu de xawoon na ma alku ngir bàkkaar yu bari. Yàlla nanu Yàlla fayal Ahmadu mii di borom Tuubaa ngën gi fay yi nga xam ne moom lay fay kii laa biire nit ñi. Mu ne ko: yow Sëriñ Tuubaa, na nga am yaqin ne man mii di sëñ Ibrahima Diop de dogu naa ci tuubal Yàlla mi aji jéggale bàkkaar tuub gu sell, te duma ci dellu ginnaaw mukk. Maa ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu saxal ci man maqaamam rida, muy maqaama moo xam ne mooy ngërëmul sunu borom li nga xam ne su ko xësee def ab jaamam dootu ko mere ba mukk ba muy tàbbi aljana. Bi Sëriñ Ibrahima Diop bindee bayit yi, ba ko Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu gisee, da ko tontu tontu lu yéeme te dal xel lool, daal di ne ko: wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Daal di ne ko: na nga xam ne Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala nangu na sa tuub gi nga tuub, te na nga xam ne it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defal na ma képp ko aju ci man te muy dëgg ci yow, seytaane du la jublu ba mukk ba di la yàqal. Ne ko bu seytaane meloon ne ku koy jublu sax ngir bewloo ko, day mujj dem ca keneen ca ña ko jege wala ña mu dëkkal te ajuwuñu ci man, waaye du ko jublu mukk moom mi nga xam ne dafa aju ci man te muy dëgg ci moom.